Beneen ba ca des, jàngal naa leen fii wàllu kooy, jàngal leen wàllum kattante ba sonn, ngeen bañ ne du ngeen dégg. Wax naa leen ne ñaari kooy moo am. Dama leen di répéter, dama leen di fàttali. Kooy boo xam ne yax la, mooy sidit. Am kooy boo xam ne deret la, mooy ndox. Am na kooy boo xam ne borom su koddalee, su koddalul, da ngay gis mu rëy, mais bu koddalee du yokk lu bari, nam yemoon daanaka noonu lay yem. Loolu am na ci kooy. Am kooy boo xam ne mën nga ko gis mu mel ni dara nekkut fi, waaye bu koddalee ba deret ji ñëw, mën na tukkal àddina. Loolu gu Yàlla laay wax ni mu bindee góor. Waaye ñaari kooy yépp nag, muy bu deret ak bu sidit, boo duggee ci géej gi ba génn, ndoxam xorom mu sedd mi dina delloowaat sa kooy bi ba mu des 10%. Ay tere tere lay def, bopp bi rek moo dul dellu, mais léppay dellu. Muy benn. Bu fekkee ne nag danga laalante ba daanu, ba daanuwaat, yow sa bopp, yow miy góor ak yow jigéen mi xam góor, bul tontu de, gëmmal rek nga déglu li may wax. Kooy ba dana dellu, dellu ba mel ni kooy amu fi. Te kooy boobu dellu ba mënoo koo gis, moo doon jàmbu sa bajo bi, moom nga doon jàmbee bajo ba borom di yuuxu. Waaye nag su fekkee xamu leen dara, moom xamu leen dara. Waaye lii yàgg na leen koo jàngal. Moo tax ma ne man cadeau laa ci société Sénégambie, te ëllëg la ñuy comprendre, mais du tey. Lu ngeen di war a, lu leen war a jaaxal rek, wax naa ko. Wax naa ko, jàll naa ko, pare naa ko, maa ngi ca leneen. Beneen ba ca des, dafa am allegations, wax yoo xam ne su xasee ba ñëw, dangay dal nga tey. Boo ko justifié tey, maanaam tey bu pression ñëwee, xaaral ma doosi tuuti. Maanaam dafa am wax yoo xam ne bu daanoo, boo ko justifié tey, dina la gaañ ëllëg. Boo ko leeralee, dalay suuxal. Kon loo war a def? Dangay aju. Nante yi foog ngeen déglu. Tey Cheikh Ahmed Cissé mu ngi toog, mu ngi sëgg ci téléphone am, yaramam bu set, néeg bu kilim, xam nga, cuusu neex a nàmp, toog nii jàpp njàmburam. Nit ñëw na la: "Noo yow amoo kooy, sa kooy bi dafa tuuti, dafa ndaw." Su la ko waxee, soo justifié, dafa am lu muy gañe. Boo ko leeralee, dafa am lu muy xam. Léegi da ngay noppi, da ngay noppi, da ngay aju loolu. Parce que bu dee góor moo ko wax, malhonnêteté mu ngi ci wax ji. Moom xam na ne bu kattantee ba daanu, dafay gën a gudd wala day tuuti. Moom xam na ci dara. Moom góor gi wax loolu xam na ci dara bu baax a baax. Léegi Yàlla defal la sutura, nit di la filmer te yëgoo ko, nga mun a toogee noo xam ne maanaam coow li mooy gën a vidéo bi, gis nga ko, le motif, le motif, mais ku xool dana xay anamu lan la. Léegi nag buñ la poussé, buñ la poussé ba yow nga leeral, su boobaa dinañ xam lu ñu warta xam. Soo justifié, di nga daanu ci pièce boo warta daanu. Dangay aju loolu nanditema mel ni dégguloo ko. L'essentiel, kooy moom bu tuutee ak bu rëyee, ci bajo bi mu war a dugg rek la concerné. Bajo boobu bu bëggee àdduna bi yëpp ne da nga rëy la te rëy la woo, ñëpp ne da nga tuuti la te tuuti la, ça it's not important, amul solo. Léegi nag loolu àdduna warul mën a neex, même buy leer du yow yaa koy leer. Tey soo bëggee justifier, indi ay jigéen, waaw, wax leen lii, jigéen ñi na nii na, après suñu waxee da nga guddil after, yaa ngi yàq loo mënta defar. Da ngay aju loolu. Koy moom bu guddee ak bu rëyee pour jëfandiku la.
Fam jëm ak ci ñim jëm, buñ mënee bëgg rek baax na. Kon loolu danga koy aju. Soo ko leeralee rek nanditama da ngay daanu, pièce la, ajul loolu. Alright, léegi ndax seetlu ngeen ne man den may tooñ, nekkuma di victimiser wu de. Xool leen ma bu baax. Maa ngi dégg ñu naan montage la. Maa ngi dégg ñu naan montage la. Bu fi kenn waxati montage la. Man la. Bugguma wax montage la. Ñu naan nattu Yàlla la, du nattu. Bu kenn wax nattu la. Jëf joo jëf, su conséquence ñooy jàkkaarloo ak sa bopp ak àdduna, maa ko def, la vie continue. Whatever doesn't kill a man makes him strong. Du montage. Man la. Suma kër la. Maa ko def. Maay subir conséquences yi. Bugguma ndimbalu kenn, bu ci kenn jàpp. Man maa war a jàkkaarloo moom ndax maa ko def. Lu waaye rendi sa loxo lay nàcc, loo def moom ngay fayee ko. Point. Ma wax la dara. Man den may tooñ toujours. Te même suma nooni sax, bu ñuy utiliser suma image, fañ ma tooñee la ñuy utiliser. Lu ñuy def, dem indi fu ma ay nit jàppee, kidnappé ma ci lu dul dëgg, tooñ ma, dóoru ma, filmer ma, xotti suma yére. Moom la ñuy teg pour ne den ma mooy man ci tooñ. Ma ne leen dóor ci lislaam du gàcce. Cheikh Omarul Fuutiyu Taal, Baay Ñas baayam, Maodo Malick ak njabootam, Imaamu Malick la ñuy topp. Den koo dóoroon ba loxo ba mënta xabdu, ñu dóor ko ba mënta téye saw mi ci jumaay yonantu, dematul ci jullit yi. Bilaal suñu maam mi njëkk a doon jullit ci nit ku ñuul, den ko doon dóor ba koy dëri. Islam bi ñu nekk, dóor du gàcce. Waaye nag tooñ bañ dóor la gàcce la, te ba tey ku ne mën naa génnee vidéo biñ ma dóoree, waaye kenn mësta mën a génnee wax wala jëf ju ma jëf ne maa tooñ, amul. Foofu den ma tooñ. Même maanaam Yàlla daf ma suturaal man ba su may noon sax li ñuy utiliser contre man den ma tooñ. Moo tax awma ci benn problème. Muy benn. Ñaareel ba, man ak Laloucha musuñoo nekk ci relation, musuñoo génn, musuñu génn. Jigéen bu xamul valeur am la, xaalis jaral ko bajoom bi ak góor gu bëgg a daanu. Premier jour ma teg ko bët, premier jour laa ko simmi, premier jour laa ko kat, premier jour laa ko may xaalis mu dem ma dem. Waa nan ngay nekkee jigéen ak ni la Yàlla teralee, ni la Yàlla fonkee, xale bi doon, taar bi mu am, nga gis nit ci internet, xamoo ko, xamu la, nga mën a dem ba biir këram, fekk ko këram, summee ko mu juutal la, katt la boor ba lay yëkkatee la nii, indee la nu ne, kattee la boor bu ne. Yéen ñaar ñépp ngeen boole mooy seen borom. Ku ne war a dem sa yoon. Yow première instance am nga intérêt wu filmer nit ki. Intention boobu musul mën a rafet. Kii moom di ma appel nangam 8 secondes, ma sigi xool ko na ko kaay toog nii, ndax yaakaaruma woon ne góor, pour man góor moo war a def loolu jigéen. Mais comme ne ci société sénégalaise jigéen mën na ñàkk jom ba set niveau, musuma ko foog. Léegi moom dem na, man dem na, musuma ko lijjanti, parce que man ñett moo mën a am: ma bëgg la, nga xam sa valeur, ma xam suma valeur, ma proposé takk la, sëy ak yow ci farata ak sunna, ma xemem la, nga xemem ma, ñu kattante, ma teral la, àqi bajo moom duma musa dal, nga dem ma dem. Katt gi mën a bàkkaar gi Yàlla. Ku ne suturaal sa bopp te dem sa yoon. Wala ma bëgg la tëddee, nga laaj ma, ma fay la.
Nga dem, ma dem. Muy lu bon nag, lu xaraam, mënta dagan. Waaye nit la, bàkkaar la, man ak borom bi la. Nga dem, ma dem. Nga téye vidéo bi depuis Sénégal, ma génn fa ba ñibbi, ba dem Amérique. Mu yónnee ma ko, nëbbu ko. Ma iri ko ba mu ñëw suma live. Xam nga vidéo bi ma ko jëkkee dañ naan non, pièce la, lii amut, nangam nangam. Kaliphone Sall moo taxaw live am. Moom Kaliphone weddi ma ne damay fen, loolu amut. Nan lay nekkee Amérique di tëj kenn? Musuma koo tontu. Parce que dafa am wax yoo xam ne bu ko nit waxee rek may ko temps, temps baa koy tontu. Moom Kaliphone mi toogoon wax ne loolu amut, munumaa tëj ndaw si, c'est pas vrai, naa wane këyit, naa wane preuve. Moom Kaliphone moo jotaat vidéo yónnee, kon xam na ne am na. Ma rasu rek noppi, parce que xam naa li ma xam. Mais su ma xel mu rëy mi daf leen traumatisé ba su ma ne Yàlla kenn la, ñu ne déedéet, ñett la, am na ku nekk ci ron lal bi, am na ku nekk ci kaw, am na ku nekk ci suuf, parce que dama leen intimidate. Intellectually dama leen intimidate. Mu taxaw laay fam wax ba xotteeku, amul nooy nekkee Amérique di tëj nit Sénégal, ça c'est pas vrai. Ba léegi musu leen a dégg ma tontu ci, parce que xam naa ne xamul, amul xam-xam, xamul procuration, xamul loi, xamul nu muy demee. Kooku bu tontoo da nga koy may loolu muy ah ah ah, nga may ko ko, bàyyi ko mu dox. Ma dal, nekkuma fa sax di justifier. Léegi ma porte plainte Laloucha ñëw, ma iri ko ba suma live, ma jël ko, ma ne ko yow la kan? Mu ne ma Laloucha. Ma ne ko ban Laloucha? Maa gën a xam kan la, maa gën a xam ne kattante woon ne, maa gën a xam ne yónnee na ma suma vidéo, maa gën a xam ne wax na ma ko ba wax ma snap, mais dama bëggoon mu am seede. Ma iri ko ba mu ñëw ci live, ma ne ko kan la? Man la Laloucha Pikine, am na lu ma la yónnee. Ma ne ko wax ko fii, mu ruux daw. Mu yónnee ma vidéo bi pour one view, vie seule. Ma télécharge vidéo bi, wàccee suma données mobile bi, fay wifi, fay connexion bi, jël ko, jël beneen téléphone, filmer vidéo bi, dem contact, supprimer numéro am, ba numéro am génn, ma filmer, téye suma preuve. Mu jugee foofu, yónneewaat ma audio, yónneewaat ma vidéo bi, ma filmer lépp denc. Jugee ko Seattle, dagg billet d'avion, fay hôtel, def procuration ci suma jigéen, jël suma avocat, porte ko plainte. Ñu fekk ko këram, jàpp yóbbu. Léegi nag ci communication bi dina am lu ma bàyyi. Fii laa koy acc, dafay am suivi, parce que wax day jooy, ñu ne ko lan la, mu ne den ma wax te jotuma. Léegi fan la vidéo bi jaar ba génn, yéen ñëpp di ngeen ko xam, te li tax ngeen xam ko mooy suma noppi gii. Maanaam ma jël ko, mu bind PV, vidéo Laloucha, maanaam téléphone Laloucha bi, yeneen vidéo yi mu doon masturbé ak yeneen góorañ ci, man suma bosañ ci, mu ne musu koo yónnee. Ñu def constat yëpp dajale. Déglu leen bu baax li may wax, fe laa koy kepp, parce que nandite la. Su ma waxee yëpp dama leen di may bunt, mais déglu leen wax ji tey te denc ko ngir suba. Ñu bàyyi ko mu dem, joxaat ko rendez-vous, mu ñëw, moom Laloucha. Léegi biñ ko joxee rendez-vous mu ñëw, ñu boole ko, defar yëpp, yóbbul ko procureur. Mu ngi dem après 11 heures, boori midi, mu ngi fa génn 1 heure. Ci diggante boobu téléphone am bi tàkk na ba man ma woo ko, yónnee ko message, mu def ñaar. Ma woote waat cyber, ñu ne ma normalement téléphone bi warul tàkk. Ñu may ko liberté provisoire ci saasi, maanaam ku filmer doomu aadama yaramu neen. Xaadim, kaay ma miite la ndànk ba pare fay nga ma 10 dollars. Xanaa duma bëri doole. Yow da ngay fay te doo commentaire. Déglu leen bu baax wax ji. Midi la egg, 1 heure leen ko bàyyi, may ko liberté provisoire ci ku filmer nit, denc ko ba pare menacé ko, ba pare di ko laaj xaalis ci loi wu Sénégal bii ñu nekk. Ñu bàyyi ko mu dem, may ko liberté provisoire. Ñu dem ci jugement bi, avocat mu ne gisul dossier bi, neen ko may ba beneen. Ñu àtte jugement bi, tëj ko 2 ans, Fayloo ko 500 000, bàyyi ko mu dem këram. Téléphone bi ñu téye ko, ñu ne trésor public la jëm, iPhone 13. Léegi fii laay aj wax ji. Laloucha dina génn, dina wax, mais dama bëgg ngeen déglu lii te déglu ko ëllëg. Soo dégloo Adamo Kaliphone di nga xam fu vidéo bi génne, mais bugguma leen a wax fii la génn, ñu am lu ñuy défendre, mais toog leen rek seetaan li am tama nangu ko te fier ci. Mooy maa katt Laloucha, maa ko may xaalis, suma kër laa ko kattee, moo ma enregistré, man la liñ ko partagé, neex na ma te nañ yokk, amu ci problème. Ça moom j'assume toutes mes responsabilités mana. Mais dama ne na bëgg ngeen xool fañ jàppee Laloucha, ñaata temps la def ci baar bi, une heure de temps ñu may ko liberté provisoire, mu ñëw benn vendredi ñu tëb ko, beneen vendredi ñu àtte, tëj ko 2 ans, bàyyi ko mu ñibbi. Ba tey nekkul kaso, nekkul Amérique, Sénégal la xewee, mu ngi biir Sénégal. Léegi nag bu leen fàtte ne fan yile bi mu xewee génn naa fi laal procureur, te Laloucha téléphone am bi mu ngi ci loxo yoon, waaye iCloud bi am na ci accès, te Kaliphone nee na ku ko am moo la ko yónnee. Waxoon ne Laloucha dina ñëw, ñëwul, ma def annonce. Maanaam li tax ma live annoncé ko sax communication ñëw cuquli toog seetaan ñu rasu la ca kanam nag ëllëg, parce que ñoom tey su ma live rek dañuy live. Dem leen ngeen déglu leen bu baax, di ngeen connecté point yi, ngeen delluwaat ginnaaw seen live yi, surtout benn live yi Adamo wax na ba ne saaga na procureur. Dellu leen ginnaaw ngeen seetaan ko, di ngeen xam lu ma waxagul. Vidéo bi lan la? Du man maa masturbé wu, du man maa doon kattante, dama laal lu neex, am suma ñaari round yu baax, toog, yaram bu set, cuus yu neex a nàmp, téye suma téléphone di manipuler, mu vidéo ma, den ma fekk ma toog ñu vidéo. Xam nga loolu tooñ daf. Déglu leen bu baax, daf ma mooy dama ko mérito, je mérite plus méchant que ça. Dama bëgg rek ngeen déglu, maanaam lii dafa tuuti, li ci kanam moo koy raw. Bëgg naa Yàlla gën ma téegal ba seen xol sedd. Bu leen don't get me wrong, right? Bu leen ma déggee fu ma waxee, mais nag den ma fekk ma toog ñu filmer ma, den ma tooñ, te su ma nekk am na ay caméra surveillance, te moom loolu la wax, mu ne daf ma doon filmer pour denc, mais man du ma yàq jigéen, je suis l'ambassadeur de toutes les femmes du monde, sauf ku tooñ. Kon man dawuma, làqatuwuma, bëgguma ndimbal. Message sante na ak Adamo démb, nee naa ko du ma teg vocal yi, du ma ko yónnee kenn. Ma ne ko Adamo, mu ne waa, ma ne ko dinaa xam nga jàppoon naa ko fii bi mu ñëwee di rappi rappi, Doro Gueye ku ko laal ma buddi sa cokk ndey ma nangam nangam di saaga, ma ne teg noppi. Mu ñëw suma live wax ma noppi, muy saaga may ree. Téegal naa ndeyam ba mu mujj di wuti ay fleur, génn ne mu ne moom bàyyi na kaa di dem wuti fleur, naan tappatale nag di jouer. Wax naa ko ne ko bul ma yërëm, bul ma suturaal, bul bàyyi, parce que su ma dundee rek sa kaw laa jëm, te su ma dóoree bi yoon di nga passé jëli ay fleur. And loolu du menace, promet la. I promise you, dinaa la jàpp, dinaa la noq te dootoo jug. Wax naa ko ko parce que moom ma message ba pare. Dama leen di conseiller xeex su gi nga sooy xeex ak nit ku am xam-xam, am relation, am fit, mën a encaisser lu ñëw mu assumer, am xel, da ngay tey. Yéen man ngeen di xeexal jigéen joo xam ne baayam imaam bu baax la, ma ñaan ko ci farata, ñu may ma ko ci farata, sëy bi tas, ngeen jël photom exposé ko. Adamo, amal honnêteté bi nga demee ba xam ne du kook ngay wër, nga génnee photom, xam ne jigéen la te dafa war a sëy. Xeexal ak man diggante ñaari cuucu bajo bokk ci, génneel jigéen ji ci guerre bi, génnee ko. Yow léegi xam nga ne kooku du suma jabar, xam nga ne soxloo kooku, mais wàcceel vidéo bi, bàyyi ko mu dem. Jigéen ju doon sëy ak Cheikh Ahmed la, Yàlla def ñu tas, xamoo ñu ngi koy waaj a takk, xamoo takk neen ko, nga Nga loraat jigéen boobu teg ko parce que man te sëyatuñ. Kaliphone, kooku Halpulaar la ni yow. Respectel jigéen ji te jëflanteeg man. Man moom lu ngeen mën def leen. De leen ñàpp di ñuus parce que maa ngi ñëw. Billaahi wallaahi tallaahi, Kaliphone, maa ngi lay yotta, dinaa la jàpp te dinaa la dóor lu neex, munoo ci dara. Moo tax instant bi bul bàyyi, bu la kenn ñaan nga bàyyi. Ba pare maa ngi leen di conseil leneen. Vidéo bi ma defoon 23 avril doon wax ci suma yaay ba jooy, ngeen dugal ko, day tax nit ñi yërëm ma. Gis nga, booy xeex ak imbécile, da nga koy jaxase ak askan bi. Yéen mënu leen xeex, da ngeen dem jëli vidéo yi may saaga, ngeen indi ko pour nit ñi gën a mer. Mais bi may jooy, nit ñaa ngi may yërëm naan ah bàyyi leen. Su ngeen demee seen commentaire, ñu ngi leen naan bàyyi leen, wàcc leen. Noonu du guerre, mënu leen. Man dinaa leen kepp, téegal leen te duma ci sax wax, di live mel ni xaw ma lu xew te maa nekk ci ginnaaw. Dinaa leen jàpp, man xam naa leen, naa leen jàpp. Billaahi wallaahi tallaahi, dinaa leen kepp lu neex parce que fan yi lee Jaara nga jëloon Kaliphone di xeexal Jaara. Léegi ana xaalis Jaara bi? Ñoratul la. Ça veut dire que yow Jaara musula ñor, justice musula ñor, xeex Ahmed Cissé rek la. Léegi am nga kooyam nag moo ëpp solo Jaara, léegi sànni nga Jaara. Ana xaalis Jaara bi? Waxatoo ci. Foog nga am objectif. Xeex da nga koy mën. Dama lay orienté noo war a xeexeek man. Il faut prudent, super prudent. Bàyyil sa xel bu baax, bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax man nga amal affaire. Am naa itte ba su ma soxlaa mbir duma nelaw, duma toog, duma noppi. Adamo, yow moom tégaloon naa sa ndey, nga mujj di uti ay fleur, di tapoter, di jeu, kenn déggatu la, ma fay la ba ku xool sa xam ne am na lu ci génn. Léegi ñëwaat nga fan yi, da nga foog ne yaa ngi ci. Lenn laa bëgg ngeen xam. Kuñ tooñ ak ku Yàlla nattu, noo koy xàmmee? Faaw nga xam tooñ, xam nattu. Nattu weesuwul maanaam jëf ju la Yàlla fay, weesuwul nga jël sa social media account, sa réseaux sociaux, di wane ay bajoo ki kooy. Adamo moo rey meer bëgg fàll. Adamo, xale bi nekkoon ci lemotif yi te xaru, Adamo moo ko rey. Ñaari bakkan mu sa ndodd, moo tax xoolal sa bët yi nii rek ngay def nekkoo, parce que bakkanu doomu aadama dafa foor. Fu ñu la fekk yaa ngi soj. Yow yaa toog live la mu summeeku sa kooy bi wan ko àddina, ndax yaa doon wane kooy ba Yàlla génne la sa kooy. Man never ever ma génne vidéo nit. Te billaahi wallaahi tallaahi, néew na kilifa yu ma amul seen vidéo ci Sénégal. Man xam naa bu baax li ma wax, mais après ma gañe lan? Lan laay gañe? Mais yow yaa toog futteeku sa kooy, ñépp gis ko. Waa loolu mën nga waxati nit kooy mu saf. Yow sa bos yaa ko génne, dund ko, nekkaat ci àddina bi di def la nga daan def. Kii ñu fekk ko mu toog, ñu filmer ko, nga ne kooku moom du happy. My friend, that doesn't make sense. Kaliphone, neen wax ci kanami Yàlla ak ci kanami nit ñi. Góor gu am ñaari jabar, kenn kaa ngi même pas soo dawalee oto 10 minutes nga yegg ci moom, kenn kaa ngi biir toog France, téye sa doom, sa deret, nga bàyyi sa jabar ji wéttaluloo kële ci téléphone, topp jigéen fay ko 200 000 pour 2 minutes daanu. Nga ëlbati ko taxaw ci kanami àddina, seede ñépp ne yow katt nga. Ak kiñ fekk mu toog mu def yaram ne ñu filmer ko, ku gën a yées? Ñaar yépp a bon, mais ban moo gën a yées? Su fekkee ne yaa mën a jàkkarloo waat ak sa jabar, Ginnaaw bi nga assumé ne katt nga beneen jigéen ci biir néegi sëyam, ginnaaw bi nga ko biiralee, dundu gàcce googu ci sa biiri mbokk, ci sa biiri nawle, te yow yaa ubbi sa gémmiñ wax ko, kenn forcé wul, yaa ko wax, yaa ubbi sa gémmiñ ne mooy nga Yàlla, mooy nga sa ñaari jabar, ci sa jabar jamono bi mu biiree ci kanami àdduna ñépp di seetaan. Noo mujjee def? Du da nga mujjee dund ak moom? Waa léegi yow war nga wax keneen koy. C'est parce que nit ku amul lu muy rus, amul lu muy jomb, munut maa jox man moral. Ci teylu ak attirer attention nit ñi, ci yéen la ñuy xamee fan la vidéo bi jaar, te kenn du ko jarul investigation. Waaye maay l'homme plus informé ci Sénégal. Te gis nga, ma def résumé ci lépp lu ma mus a xeexa, tey laa koy gën a xeex. Mamadou Massaly, mu koy neex mu koy naqari, injustice bu mu teg mama, tey laa koy gën a xeex, te da koy jot ak fu mu mënti jaar. Alerte bi ma def Viviane ak Zeyna ci Ada Bey, ëllëg moo may justifier dama doon fen wala wax naa dëgg. Reculé wu ma ci virgule te delluwuma ci ginnaaw, te xam naa li may wax. Aïssa Faty, mbaraana logique bu mag bi, yéen ñi ko sopp naan waaw waaw, dafa tax Aïssa Faty génn prison. Benn yoon laa ànd ak nit xeex perte, mooy Amadou Ba élection. Te xam naa ko 4 jours avant, mais du ma dellu ginnaaw. Xaw ma loolu, doomi gor la. Su ma leeree ne dañuy ànd daanu, dañuy dem daanu. Waaye yéen ñi doon waxal Aïssa Faty yëpp, Friday bii lay génn, Friday bi ana Aïssa Faty? Te léegi tey judge yëpp jël holiday for 40 days, duñ àtte. She will remain under custody. Mu ngi biir ba diis léegi, war a am doom ci kaso. Lii laa doon bañ, lii laay xeex. Aïssa Faty, my naked video being exposed outside there didn't take her out of jail. Kon yéen amagu leen ndam ci man. Suñ xeex lan la woon? Aïssa Faty, Abdoulaye Thiam. Ngeen ne Aïssa Faty nekk si dëgg, Aïssa Faty dina génn. Ma ne leen Abdoulaye Thiam a nekk si dëgg, génnul. Maa mën seen ndey ba tey, yéen ñëpp nag. Aïssa Faty ci kaso ga toog ak biiram. Abdoulaye Faty ngay doxi soxlaam. I am roaming America, I'm in Las Vegas having my honeymoon with my wife, enjoying my damn self. Tey ana Aïssa Faty? Zeynab mi bokk ak moom ndey ak baay mu nga Nigeria di liggéey liggéeyam. Fatou Faty nga Gamcel di liggéey. Awa Faty nga Dakar. Yéen a ngi koy gis ci snap bi muy enjoy. Ana Aïssa? Mu ngi prison. Jëkkëri Aïssa Faty, have you ever questioned where the hell he is? Mu ngi laal xale yu jigéen ñi nice Dakar. 'Cause fine boy no pimple. Mu ngi ci xale yi di dëbbu. Aïssa ngi toog. Ndax lii ngeen éene woon Aïssa? Te lépp lu ma leen mës a wax ci case boobu ba tey moo happen. Yéen seen noise yi yëpp, waaw, jëlal kàddu, ma ne ko di énergie di nangam, te yéen ñëpp a ngi toog leem seen lu bon li, toog ak moom ba mu baax di toppatoo seen soxla. Aïssa is rotting in prison. Was this what you were fighting for? Amatu leen sa information. Te ka ngeen yaakaar mu leen di jàppale ci Aïssa, léegi tey ñu change te du fa nekkaat. Ña fay toogaat, how severe would they be ci Aïssa? Liberté provisoire bi reject neen ko, defuñ appeal after 5 days, loolu yàqu na. Te case boobu mënuñ koo tëj ba Aïssa génn unless ñu déglu ñëpp. The lawyers are giving you empty promises, and that is Sénégal. Mën ngaa fay sa lawyer, ñu fayaat ko xaalis bu ko ëpp, mu war laa xeexal, du la xeexal, di la dul rek. Sénégal lu nekk am na fa, te Sénégalais xam nañ ko. Ñaata nit ci yéen ñoo am problème jël avocat, liggéeyalut leen? Man am na avocat bu mag, mu ngi suma xaalis ba tey, 500 000 chèque laa ko yóbbul, ba tey joxuma, joxuma, xeexalut ma, delloowut ma. Te soo tàllaloon sa baaraam ci juróomi avocat yi gën a mag la, du ma wax turam parce que bugguma koo weer, aw ma soxla ci xaalis, mais juste pour expliquer leen que nit yàgg naa jël avocat Sénégal te xeexalu la, jotoo xaalis. Yéen ngeen di Gambien, miinu leen Sénégal, miinu leen système bi, dajale lawyer yi gën a mag Sénégal. That doesn't solve the case. It raise an alarm bell ni li xaalis bii kii xeex di xeex dëgg la, ndax liggéey Aïssa mënul koo jox jël loo lawyer yi, te jël ngeen ko fu ngeen leen fayee. It will give time for the judge to rethink about the whole scenario. Jëlu leen lawyer yu ndaw, foo ngeen ci am caam jël benn rek.
Lawyer Cham bi su waxee judge bi, kii de xaalis bi la ko toppee, moom lii la dee jaay, bank account si balaa Cham di fi dugal xaalis lii daan dugg, nu mun a jëlee ñeenti lawyer yi? It raised an alarm bell which is not going in favor of Aïssa Fati. Kon yéen su fekkee ne da ngeen foog ne su ma nii picture génn mooy solve problème bi, I am asking you very rudely, where the hell is Aïssa right now? She's in jail. She's in jail. Mu ngi kaso. La ma doon xeex démb, tey laa koy gën a xeex. Lépp lu ma dal ci àddina, bu ma kenn wax massa, bu ma kenn xeexal, bu ma kenn yërëm, bu kenn bàyyi. La ma wax Adamo ci téléphone, loolu laa lay wax Kaliphone. Defal loo mën, waxal loo mën, dina la jàpp te dina la téegal. Te duma saaga sa ndey, ndax sa yaay mu nga àllaaxira tëdd. Su ma ko ñaanalu duma ko saaga. Duma saaga sa baay ndax defuma. Duma tudd sa benn mag, defuñ ma dara. Yow laa amal affaire góor ak góor, dama koy faj ci góor ak góor ba suma xol yaay sedd fa mu tëdd. Te avertir naa la, alerte naa la, te dinaa la kepp. Man xam naa ne dinaa la kepp. Yaay yuuxu rek, dama xam Cheikh Ahmed, dama ko xam, dama ko xam. Man musuma wax dama la xam, parce que doomu aadama kenn du ko xam. Je crois pas que xam naa la, mais xam naa fi ma lay jaar te dinaa la kepp. Choco, adduna yëpp mun neen maa seede ne saa ñu waxee ci yow ma ne dama am cofeel ci yow. Pourtant yow jigéen nga doon masturbation mu génnee sa kooy. Musuma cee wax parce que kooy kooy la. Sénégal ñoo am problème mu kooy, mais man amu problème mu kooy. Dem naa fii Atlanta benn club boo xam ne góor ak jigéen amul xamante, ñëpp taat neen la ñuy def. Soo rombee waxtaan, boo buggee dóor dóor. It is called the Swinger Club of Atlanta. Dem naa fa. Am na bij yoo xam ne ci tubaab bi da ngay romb taati neen, amuma problème mu kooy. Mais dama bëgg ñëpp seede ne yaa ngi wax ci man lu la neex, di def lu la neex. Wax naa la ko ci ron, dinaa téegal sa ndey ba nga xam ne téegal naa sa ndey. Mais man nag duma yàkkamti de, te cofeel laa am ci yow. Soo ma ñaanee ma bàyyi. Problème bu am, soo ma waxee ma déglu la, te yaakaaruma la, soxlawuma la, soxlaaluma la dara ci àddina. Mais yaa sëmbaxlu suma problème te munoo cee gañe lu mooy ay vie, parce que munut ma yàq, munut ma yàqal. Mais nag yaa ci dugg, assumer sa bépp responsabilité. Lii nag du tëkku de, promise la. Adamo, Choco, Kaliphone, Fatou Diagne the activist, jigéen la, nattu bi ko Yàlla teg rek doy na, lu mu def baal naa ko. Amina Diagne Gaye, man góor-góor rek laa ci xam. Xaritoog yow ci suuf màtt la ci kaw, du jikko góor. Duma ko tontu te lu mu def baal naa ko. I love her. Yeneen Gambien nag ñi ciy wax ci man, yéen ñëpp boole naa leen baal, parce que kuñ préparé pour gaynde suy xeex ak mbott moo tooñ boppam. I was not prepared for you people. Waaye ñett ñi ma tudd moom, dinaa continuer suma activité, di def li may def, di wax li may wax, di ambiance suma ambiance, di leen teylu, di xaar bés bu rafet. Naa leen jàpp benn benn, te bi yoon duma leen rendee kanam, ginnaaw laa leen di rendee. Wax naa ko Soko, ma ne ko soo bàyyee dinaa continuer, soo bàyyiwul dinaa continuer. Kon continuer rek, ndax bis bu ma téegalee sa ndey nga xam ne jar na ko. Adamo wax naa ko ko, Kaliphone loolu laa lay wax, continuer leen, bu leen bàyyi, bu leen kenn ñaan, parce que man maa ngi am stratégie yoo xam ne bis bu ma ko tegee ba dóor ko, dama ci dul sax feeñ, damay rasu di nelaw di naan café, du ma ci wax, nga wax ma ne xaw ma, te dina métti torop, torop lay métti torop nag. Du ma fi nekk sax di live di wax ak nangam, jox naa leen promise rek, parce que ku la tooñ baal ko, ku la yab faj ko, te yabaate bi des koy faj.
Mbéji kanam la, maa koy fayal suma bopp.